Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, mbégteeg bànneex lay doon saa su ne ñuy ànd seen YouTube bi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah moom la ñëpp taamu, muy Siga Vision. Nee naa la nag émission bi du ngeen ci wéet benn yoon, ndax saa su ne da ngeen di ànd ak Sista Eva Saliou, l'enfant chéri de Yeumbeul Asecna. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay, seen émission Fësal sa talent daal di seet si benn jeune talent muy Cheikh Lo. Cheikh Lo nag dañ koo fekk fii ci studio. Xamuñu nag day répété wala tey lan moo ko fi indi. Dañ balaa ñuy def leen dañu koy daal di nuyu, bu ko defee ñu daal di xuus dem ci kanam. Cheikh Lo, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, Eva.
Mbaa am nga jàmm bu baax?
Sant Yàlla bu baax.
Naka Géejawaay?
Géejawaay mi ngi neex rek, neex trop waaw.
Mooy neex bu baax.
Saa su nekk ñi ngi fi studio di liggéey. Waaw, bien vrai que ñi ngi si programmation, génn ay single, nekk si projet yi, yenn programme, yenn soirée yi après Tabaski bi. Moo tax ñu nekk studio saa su nekk. Ñun moom bu ñu amee programme, ñagam programme yëpp dañuy répété, ñu ngi toujours en activité waaw.
Waa dëgg la, dégg ngeen comme ni mu ko waxee rek, Cheikh Lo nag nekk benn jeune. Cheikh Lo, ñu lay laaj lan ngay woy? Da ngay woy ci ngénte yi wala ci mariage yi ngay woy, wala Cheikh Lo daal ban activité lay def, ak Cheikh Lo ci ban label la nekk instant bi?
Waaw, ñun moom ñi ngi woy mariage, soirée, ngénte, lépp loo xam ni jëm na si wàllu su loon a mën a bégal doomu aadama rek, ñu ngi siy yëngu ak sunu groupe bu ndaw bi ñu yor. Voilà, label nag moom nekk guñ si, mais ñi ngi dem ak sunu moyen bopp ak ñu ñu Yàlla booleel ak ñu nekk suñu ginnaaw, ñuy liggéey lu ñu avancé loo, voilà.
Cheikh Lo nag nekk koo xamante ni tubaarkalla macha Allah, boobu ba léegi mi ngi nekkoon nëbbatu ci ruqoom, ñu nekkoon ci corona, mais après corona Cheikh Lo lan la def?
Après corona événement yi bari nañ ci, parce que joué nañ fi lu mat lu ay programme, soit def nañ fi xawaare, def nañ fi soirée. En même temps soirée bi mooy le 12 bi passé, le 12 juin bi ravin la woon, salle Ndongo Lo waaw.
Waaw, loolu dama koy bëgg ndax nag Cheikh Lo nekk xale boo xamante ne mu nekk fii ci Géejawaay, am fit bay bëgg a dee, Wally di tëgg le 12, ah Cheikh Lo di tëgg le 12. Cheikh Lo, pour lan loolu?
Waaw, mais Wally Seck bu amee 1000 personnes yu ko bëgg tamit, man damay way ndax cinq personnes yi may bëgg di ma safoo, loolu la rek.
Waaye tubaarkàlla macha Allah, ku ne xam na ne mim réew fi mu toll nii Wally ko poñe rap.
Waaw, loolu dañ ko koy ñaanal mu continuer, ndax Wally Seck moom xam nga liggéey na lu tax waa dëkk bi nangul ko, parce que jeune la, gëm na boppam. Encore une fois ñun li muy liggéey daf ñoo neex, ba tax na dañuy roy si moom lu bari. Parce que nag nekku ni dañuy jël si ay wayam di ko way wala genre, mais ni muy liggéey ñun daf ñoo neex parce que daa gëm boppam.
Mais soirée bi nga ko tëggee, ndax gis nga ci sa bopp waaw wala déet? Parce que nag.
Man Cheikh Lo programme moo mës a tëgg gis naa sama bopp, parce que li may def dama koy def ak.
Soirée bi feesoon.
Waaw, amoon na nit kay bu baax sax waaw.
Ah kon baax na. Cheikh Lo nag tubaarkàlla macha Allah, ba tey duñ la bàyyi benn yoon, parce que nag dangaa nekk fii ci Géejawaay, ñu naan Cheikh Lo Géejawaay moo ko moom. Géejawaay ay jeune talent yu baree baree bari nekk fi, ah ku ci mel ni Khadim Temps, waaye ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Thiat Seck ak ñeneen ak ñeneen. Ah Cheikh Lo ne moom Géejawaay daal moom mooy buur bi, pour lan loolu?
Waaw, mais nit ku nekk sa la ngay nekk, da ngay ñaan Yàlla nekk sa buur, te loo gëmul du ñëw si yow, te ñun dañ koo gëm. Tey nit ku nekk la ngay way yow la concerné, mais ñun si musique bi ñuy nekk suñu rêve mooy nekk si buur, te du noo gëm ne buur lañ si. Voilà, loolu gëm nañ ko.
Dangaa gëm ni buur nga ci. Waaw, kon laataa ñuy def dara dañuy bàyyi rek nga daal ñuy may ci son yi nga xamante ni instant bi moom nga génneegum. Mais Cheikh Lo, balaa ñoo dem sax nga ñuy may tuuti pour ñu déglu li nga way. Cheikh Lo, ndax dafa am album waaw wala déet, wala dafa am single?
Ñaar yooyu yëpp mi ngi fi, mais génneeguñ ko wax dëgg fa Yàlla waaw, parce que pour album moom morceau yi du jeex du xaaj, mi ngi fi fees fi dell, single tamit noonu voilà.
Léegi nag dañuy daal di may tuuti rek, dañuy daal di may benn woy bu ndaw ñu daal di découvrir kan mooy Cheikh Lo, ndax nag ñi ñuy seetaan instant bi bëgg nañoo xam kan mooy Cheikh Lo, ndax Cheikh Lo fan la mëne.
Ok, ñu dem kon.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Eh, so Jëlëreero. Li ko dalee marché jeudi, jàpp marché Sam, jàpp peyaay, ñëpp muy bëgg la boole samay soppe yi, aw ma seen faay, waaw waaw. Ko mën a doon si àdduna ñu lay si ko la raamal, moo xam sëriñoo, moo xam président de la république, parce que daf fi taxawaalu na la leer ni jigéen mooy sa yaay. Am na nu Maam Jaara bu sa baale borom Poroxaane, waaw. Aliou fariyaale ley ñëwaalo ñëwaalo guy na ko daan jële. Géejawaay is my side. Sister Eva, ba nu door rek léegi dafa bul diir, teewul man la daa maa ngi riir, du sama ñoom, du sama njàmbaare, lépp Yàlla la. Xam naa ni Yàlla jox na ma xol bu naayis, xam naa ni ñëpp la yéene jàmm, waaw waaw waaw. Sama mafia li ñooñu ñi ngi may dooleel, ñoo nga amoo tefes. Soo demoo ci français dañu may dégg lool, mbaa nga dem Sandaga dañu may dégg lool. Am na fa Babacar Sandaga, mbokkum yaayu mbay guy gi. Ñang ñangaane sabo mokkale ber sa daara, ñang ñangaan yéena ma dalal fa sama orchestre, aw ma seen fay. Su ñëpp demee bàyyi mag yi nëbbu ma lool. Am naa na si mbaay, man am naa Aliou borom yëmbal, am naa Mbacke Samb, am naa Muhammadu Rasulillah, mbokkum yaayu Fasoore sama waay la. Yéen soppe aw ma seen fay.
Bàyyi lay daaru xaate. Wakinaani sa kon mooy Yolanda. Li ko daña rajal mbaay mbaa manko mbaa masa sama am na fa Lamin Jaam daf may doole am na fa Lamin Ndaama Géejawaay laama Géejawaay laama Géejawaay laama.
Waaw, dafa mel ni nag tubaarkàlla macha allah, Cheikh Lo li mu wax dëgg la. Booy nag dafa mel ni nag yaa leen mën macha allah, ndax li nga fi woy tubaarkàlla macha allah neex na lool, neex na lool torop. Xale yi dafa mel ni yaa leen mën.
Waaw, ñun de duñ wax ñoo mën kenn, mais duñ nangu ku nu mën si li ñuy def. Waxuñ nag kenn nag ñi, parce que yaa fi mën, yaa fi mën day fekk mu nekk ca. Voilà, kon nag ñun li ñuy liggéey ñun lañ gëm te moom lañ xam, moom lañ wóolu. Keneen ku nekk la ngay yëngu ak la ngay way dañ lay ñaanal mu am réussite totale, parce que aar ku soxor mënu koo def. Nit ku nekk la ngay musique dañuy ñaan Yàlla saa boo joué mu neex ña ngay bégal kontaan, mais ñun moom sant Yàlla quoi suñ côté waaw.
Waa Cheikh Lo nag ñu fekk ko fii ak orchestre. Cheikh Lo, orchestre bi say orchestre la wala dañoo ànd ak yow rek di liggéey?
Waaw, man ak ñii dañoo yàgg, parce que ñii ngay gis nii li nekk si man ñoo ko def si man. Kon fii famille la, ñu ànd ànd bu dëgg, mu nekk ànd bu sincère man ak ñoom.
Mais orchestre bi daal du sa orchestre.
Non, sunu orchestre la, parce que waaw, boo gisee man la maa ñoom dañoo yàgg, ça veut dire que ñun ñoom ñoo ma dalal baa morceau yu may joué yëpp amaana si ñoom la meññee, ñu def si man ay way ba gëm la ma sama bopp ba tey ma sañ a taxaw fu waaye taxaw tee micro di way may way. Kon tamit damay santaat sama groupe bi ma nekkal. Su ma waxee Aliou Baye Modou Mbaye dama ko wàññi sax, ay ñoom naay na si Mbaye gars yi ñoom Cheikh guitariste Ahmed bari nañ, mais tey dañ ko wàññi pour am lu ñu bëgg a liggéey tuuti, mais groupe moom yaatu na trop ba.
Mais Cheikh Lo nag am na foo nekkoon. Am nga staff boo xamante ni ñoo yoroon Cheikh Lo. Tey Cheikh Lo gisatuñ ko ci staff boobu, lan moo ko waral?
Waa staff bi ñun ñu ngi suñu staff ba léegi te gars yi ñu ngi fi di liggéey. Peut-être tamit xam nga malentendu day am si ñaar yu seq liggéey, waaye mais ñun ñooñu c'est des frères, mënuma dem bàyyi leen, ñoom it mënuñu dem bama ndax ñoo bokk Géejawaay. Kon dañ leen di ñaanal rek ca la nekk rek, xam nga Yàlla def si xéewal gu yaatu, kattanal leen ba ñu am si réussite totale. Voilà, mais ñun.
Mais instant bi mën nañu wax ne Cheikh Lo génn nga foofu wala? Parce que tamit nit ñi dañoo bëgg a xam Cheikh Lo fan la féete.
Waaw, ñun ñi ngi Géejawaay, Géejawaay laa féete man.
Mais fi nga nekkoon tey nekkatoo fa, nit ñi bëgg nañ xam lan moo tax nga jóge fa Cheikh Lo.
Waaw, mais ñun fan nekkoon.
Ñi nga doon àndal. Ñi nga doon àndal.
Détails yoo xam ni xam nga yu terre à terre la, mais duñ ci sori parce que xam nga lu tax, parce que xam nga rek.
Détails yi nit ñi bëgg
Waaw, loolu noonu daa am loo xam ni xam nga du waxu média, xam nga. Kon dañ leen di ñaanal rek, li ñu mën moom mooy rafetal. Ñun dañuy naayasal di yéene ñëpp jàmm aussi encore une fois.
Kon daal nit ñi mën nañoo jàpp Cheikh Lo nekkatul foofu.
Waaw, joruñoo nekk fenn bay nekkatu fa sax, am na loo.
Cheikh Lo, ñooñu nga doon àndal tey, ñooñu nga doon àndal, àndatoo ak ñoom, mën nañ ni foofu nga nekkoon.
Waaw, fa lañ nekkoon, ñuy liggéey ak ñun liggéey bu nice, comprendre nga, affaire yi di jaar yoon. Xam nga, à un moment donné tamit bi ñu demee ba gisatuñ seen bopp si sama liggéey, xam nga, ñu sentiratuñ ko. Voilà, te loolu day am si relation tey, parce que ñun buñ tëddee dañuy nelaw, ndax yéene ñu kenn lu bon, defuñu kenn lu naqari. Lu tax loo xam ni war nga ñu mën a jàppale yenn yi, mooy li ma la waxoon rek, showbiz la nag, showbiz nag moo demee noonu. Tey na ngay gis ñee, suba nga gis ñële, mais n'empêche que jàmm rek lañ séq, te jàmm la ñuy mës a séq, ndax samay mag lañ, samay kilifa lañ, te dañoo sonn sama liggéey trop, te loolu aw ma seen fay. Dama leen ci sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax ni toujours rek seen rakk laa. Waaw, nañ ñu yéene jàmm, ndax jàmm si la lépp xaj. Musique bi moom yaatu na quoi.
Waaw, loolu am na solo, mais ba tey comme que nee nga da ngaa nekkoon ci staff, instant bi nekkatoo fa, d'accord nga ni ñooñu malentendu moo am ba nekkatu leen. Cheikh Lo, ndax instant bi da nga am staff, waaw wala déet?
Waaw, ñun toujours Yàlla mi ñuy boole ay nit ñu ñuy jàppale. Voilà, tey depuis bi ñu jógee soirée Ravin ba léegi dañoo nekk si taxawalaat benn staff bu boo xam ni pour lu ñu gën a avancer lool rek, saa su nekk si lañ nekkoon di ko liggéey. Ñu ngi siy job bu baax a baax ak suñu manager Pape Samba, ñu si def jéego yu am solo. Tey nit ñi pare pour liggéey ak ñun bari nañ trop, mais saa su nekk rek dañuy demee suñu xel ak suñu xam-xam jàngat affaire yi, parce que showbiz moo demee noonu. Voilà, ñoo ngi si bu baax a baax di defaraat affaire yi, ndax ñun musique mooy suñu métier, mënuñu def leen lu ay way, voilà.
Mais Cheikh Lo, nan la nekk, nan la defante ak ñi nga xamante ni jamono ji ñoom la nekkal Géejawaay, ñu nekk ay artistes yu ndaw, ndax yéen a ngi demalante, ndax Cheikh Lo am na ak ñoom ak relation yoo xamante ni mën nañ ne lii relation yu proche la?
Waaw, Géejawaay artiste fi nekk moom, man li ma ko jàngatee, man ku si xewle yëgal ma ko, damay dem teewal la. Dama part personnel, man du ma dem fu ma invité wul.
Am nga ci xarit?
Showbiz am naa si ku ma seexal jàmm nii rek, mais xarit moom aw ma ko si, wax dëgg fa Yàlla, parce que su ma la waxee am naa xaritu artiste buy way, waxuma lu am.
Thiat Seck du sa xarit?
Ñoom Thiat Seck sunu mag la, li ñuy def yëpp si moom lañ ko gisee, mais du sunu xarit, parce que xam nga luy xarit? Xarit koo xam ne lu yenn si yow français moom loolay xarit, koo xam ne da ngay confier si moom. Xam nga, xarit moom mënumaa weesu ñii nekk sama ginnaaw nii si musique. Waa ñii nii ñi ngay gis ñi nekk si studio bi, mënumaa weesu si ñoom xarit si art, parce que xam naa ne man lu ma metti da leen metti, te lu ma nekk tamit ña nga sa ñooñ samay xarit lañ, mais ñeneen nag jàmm lañ séq.
Ma dégg la sànq nga woy woy bu am solo, mu nekk yaay, daal di wax nag loo xamante ni dafa daw yaram lool, ne teel a ñàkk yaay, teel a ñàkk baay. Cheikh Lo, tey ngay liggéey, macha Allah, bu nekkee fukki dërëm sax ngay am, tey bëggoon nga lool sa yaay daal di koy fekkante ak yow, ah ngeen di ko du loolu, lan la lay def tey nga am dara yëkkati ko sa poos war koo jox keneen koo xamante ne du sa yaay, lan la lay def te gisatoo sa yaay?
Waaw, parfois dañuy metti, parfois du ñu metti, parce que li tax du ñu metti mooy Yàlla bu bëggee ku soxla da ngay ñàkk, te ñun Yàlla moonu moom, te ndogal bu mu wàccee suñ kaw de duñ koy nangu, parce que dafa metti nga nekk si buntu àdduna, gisoo ndey, gisoo baay, metti na trop de telle sorte que xam nga. Mais dañuy sant Yàlla parce que Yàlla moo ko bëggee noonu, mais seetaanuñu, parce que ni ñuy gisee nii ñun fu ñu dem duñ sonn. Barke alxuraanu karim, su ma dëkkee si koñ balaa yàgg dara ñëpp xam ma, te ñëpp ma yéene jàmm. Kon saa su nekk Yàlla seetaanuñu. Suñu yaay nag ak sunu papa da leen di ñaanal Yàlla xaare leen àjjana. Dafa metti nag ngay liggéey di am xéewal te doo ko mën a partager ak say parents, metti na trop. Parfois nag lu si mel ne ay événement tabaski, xam nga, ay màggal Touba, événement yoo nga xam ne da nga koy passé en famille, xam nga, daf ñuy manqué trop sax. Mais dañuy sant Yàlla, xam ne Yàlla moo ko bëggee noonu, te Yàlla lu mu la xañ rek dencal na la lu ko gën a fort quoi.
Am na solo, dégg ngeen comme ni mu ko waxee, tubaarkàlla macha Allah, ku sañoon daal di sa yaay nekk ak yow saa su ne, lépp loo am di ko partager ak moom. Kon nag ñu daal di gën a fonkaat suñu yaay yi, ñun ñi nga xamante ni jamono ji ñi ngi ak suñuy waajur.
Aduna ko mere je ya ko mere ay.
Jeeri duniya ko mbere. Na ko mbere jeeri duniya ko mbere.
Ay waay na si mbaay.
Aduna yaa man noore. Xañ nga nu ndey, xañ ñu baay ba. Sama digee sama doom yi, gëm naa ni nang may naxoon. Sama baay coon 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 balaa boobu dee na. Kooku ma fi woyoon bi ma ki lay njëkk a way. Maa gën a tuuti si ñi la way. Xam naa li ma woote woon, li ma woote woon. Yaay jàlle jaam ñaay Muhammadu Rasulillahi. Waaw. Adame wuyam Adame awasandime Adijadime Cheikh Bena. Ni ko dem naa, ay waay, ni ko dem naa. Ah, simulaay maa ngi doore ay yow loolaam gaañi doo seen morom. Jëm jàlla jaaju fan ma samba nene fan ndongo lo mu Alaaji Fallu Galas bay meen guddee naaw siri aji gumbe lay jiin kooku mooy borom Pikine naaw ndongo lo guddee naaw. Isiki
Macha Allah, ñu daal di békk loolu bu baax a baax. Cheikh Lo nag daal di ñuy woyal beneen morceau, mu nekk nag morceau bu neex torop. Cheikh Lo, fi mu toll nii dañ lay laaj, Cheikh Lo si single la nekk nii wala nag dafa nekk ci li nga xamante ni mooy dafa war a génne album?
Waaw, déggoo li ma la wax sànq, tey ñi ngi si lépp. Tey boo nee artiste, single mi ngi lay xaar, clip mi ngi lay xaar, album mi ngi lay xaar.
Mais ñun dañoo bëgg a xam album bi ñaata titre la, loolu lañ bëgg a xam.
Problème choisir morceau la ñu am, parce que morceau yi dañoo bari te instant yi si loolu lañ nekk, morceau yi ñoo bari te bu si gën a neex sa morom rek nga ni bii la, te morceau yëpp actualité lay way.
Te mënoo ñoo wax ñaata titre la?
Morceau yi dañoo bari instant yi, man est-ce que jàpp naa ko sax, parce que ñun dañuy répété di teg. Tey xam nga dañuy bu ñu amee temps dañuy dem.
Waa, dañuy répété rek di teg, mais mën nañoo xam looy répété saa su ne. Xam nga ni bari na lool, macha Allah. Mais nag xaw nga cee jàpp tuuti, nga wax ñu tant de morceau la daal.
Morceau yi ñi ma jàppagum nii parce que am nañ morceau mbëggeel my love, am nañ morceau xarit. Xam nga dëkk bi léegi xarit moom yombatul. Am nañ morceau jigéen, am nañ morceau soppe yi, xam nga am nañ morceau su ma sañoon ba léegi boobu ça parle si amour lay wax. Am nañ morceau yaay, am na morceau yu bëri yoo xam ne sax gëj naa ko jouer, parce que ñun ni ñuy joobee la, parce que dañu am benn défi bu ñu ci fekk, dañu duñ way way jàmbur. Tey ni ñuy sonnee si yëfu jàmbur.
Déggal li mu wax, nee na duñu woy woy jàmbur pour.
Waaw, parce que boo xoolee way morceau jàmbur moo gën a metti, mais man damay bañ sonn gi ma fay sonn foofu noonu. Su ma ko sonnee sama yëfu bopp mën naa am lu neex jaamu Yàlla yi. Loolu kese moo tax du ma préfère di relever morceau jàmbur, parce que relever moo gën a metti. Artiste buy relever rek ndaanaan la, parce que yombul, comprendre nga. Mais ñun dañuy préférer coono googu ñuy déglu si morceau jàmbur pour jàpp ay accord, pour jàpp gamme yi, pour mun ko maîtriser, ñu sonn ko suñu yëfu bopp, am loo xam ni fuñ ko way dañ naan lii yëfi Cheikh Lo la, loolu la quoi, waaw.
Waaw, macha Allah, comme Cheikh Lo ni mu ko waxee. Cheikh Lo nag nga nekk xaritu xale jigéen ñi, ah xale jigéen ñi yaay seen xarit. Waxuñu ci loolu dara, ndax xale jigéen ñi daal yaay seen xarit.
Waaw, mais xale jigéen dañ ma bëggal seen bopp, jàppee ma seen càmmiñ, ñi nekk samay doom, ñi nekk samay rakk, ñi nekk samay xarit. Waaw, di ma safoo su ma xewlee ñu teew jàpp si bu nice, barki Serigne Bamba, ma seq ñoom jàmm, ñu may bégee.
Xarit daal la.
Waaw, ba si góor Yàlla yi. Waaw, ñëpp a may bégee, marché Sam, xam nga amoo tefes.
Mais xarit xale jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi.
Waaw, xale jigéen ñi xam nga rek ñoom dañ lay bëgg di la bégee, parce que fii boo fekkee na nga rafet, di sol lu rafet.
Bëgg da ngaa rafet.
Waaw, mais dama bëgg kay. Dëgg neex, léegi bu fekkee da nga bëgg sa bopp, di sañse, di liggéey, di way loo xam ni lu neex la, mais nit ñi dañ lay bëgg, parce que ñëpp bëgg lu baax.
Waaw. Sa woy moom macha Allah am na ndeysaan.
Waaw, loolu la, te dañ ne way bu amul ndeysaan moo loolu noonu.
Waaw, mooy loolu noonu. Mais nag ñu jëm ci li nga xamante ni mooy tabaski. Tabaski nag nekk loo xamante ni ku nekk da ngay daal di préparer naan ku nekk naan jour bii laay tëgg. Cheikh Lo, tabaski bi yow lan nga ciy wàcc?
Waaw, boo xoolee tabaski Dakar ñu bëri dañuy julli seen dëkk yi. En général dangay am ay invitation plateau télé. Tey d'ailleurs am na ñoo xam ne ñu may contacter pour ma defee ñu émission tabaski bi. Xam nga, n'empêche que nag le 25 bi am na benn affaire bi moo war a def, mais mënuguma see sori parce que finalisé kuñ si quoi. Mais boobu tamit incha Allah dañ si ànd ak waa Siga Vision rek, ñu ñëw def liggéey bi nga xam ne day nekk nice quoi, le 25 bii nii incha Allah, waaw.
Tubaarkàlla, dégg ngeen comme ni mu ko waxee, ma ne ko ñàkk ànd ak Siga Vision ci mim réew ah wóorul. Mooy chaîne YouTube bi gën daal di def riis, lépp loo bëgg a siwal rek ci.
Ci chaîne YouTube bi lay jaar muy Siga Vision. Waaye Cheikh Lo, ba tey rek nag ñu kontaan lool tey ci invitation bi ñëw fekk si la fii ci sa biir studio ngay def li nga xamante ni mooy répété. Cheikh Lo, dañu lay bàyyi nga daal di tàggatoo ñi nga xamante ni jamono ji ñooy say fans, waaye nag ba tey rek duñ la bàyyi benn yoon, ndax ñun dañuy bëgg chaque jour rek lépp looy def ñu ciy ànd ak yow, ndax nag Siga Vision mooy wane lépp tubaarkàlla.
Voilà, léegi man li may def mooy sant samay am di jàmm, samay soppe, di santaat encore une fois ñi nekk sama ginnaaw dama dooleel. Ñi si njëkk nag mooy ñi nga fekk si studio bi, ñëpp teewuñu nag. Voilà, Aliou mi ngi fi, Nasib mi ngi fi, xam nga Mbacke, Baye Modou Mbaye, Naay, Cheikh, xam nga Cheikh guitariste, Ahmed guitariste, Ada Tama, ñooñu ñëpp sama xewlee si groupe bi lañ bokk, dañuy ñëw di def affaire yi muy nice. Ama sama fecckat, tey liggéey bi day toll foo xam ni tey dama ñëw pour def benn acoustique bu ndaw, moo tax ñu xaw a diminuer orchestre bi, mais groupe bi ëpp na lii. Voilà, buñ sañoon nag ñëpp koy def, mais liggéey bi ñuy def tey moo laaj lii, moo tax ñenn ñi ñëw fekke ko. Mais damay sant tamit fa mu dëkk muy amoo tefes Géejawaay yi, xam nga sant sama mafia lili lili bi nga xam ni monsieur le maire moo ko juute, moo ko jiite mafia bi lili lili. Waaw, léegi xam nga monsieur le maire jiite ko, su ma bëggee ñoom Gilles, ñoom Ndoura, ñoom Moustapha, xam nga ñoom Mbër Góor Fit, gaa yëpp su ma limee damay juum. Di sant bu baax a baax Ancu Sarr nga xam ni sunu kilifa la, xam nga mosu ñoo seetaan benn yoon, saa su nekk mi ngi suñu ginnaaw di ñu dooleel. Daa am sànce moo tax tey fekk assisté wul émission bi, mais naroon na ñëw. Ku nga xam ne ba mu jàpp ba léegi bàyyiwul, ñu koy sant bu baax a baax a baax. Di sant bu baax a baax a baax sama ménagère, di ko jaajëfal parce que sonn na si liggéey bi torop. Waaw, moom tamit mi day bàyyi yitteem, bàyyi njabootam. Di sant waa Siga Vision. Waaw.
Loolu foofu sax laa bëggoon jëm, ndax nag tubaarkàlla macha allah Siga Vision moo xew. Nan nga gisee suñu chaîne bi?
Waaw, nice, parce que ku xam Siga en personne daa gëm boppam te dóor ko waar la, te moom tamit su ma ko waxee su ma ko waxul xam naa ni ku ma bëgg la. Kon dañ koy ñaanal liggéey bi mu nekk rek, moom mito mbokk mi ay milliardaire. Di leen ñaanal nag bu leen ma may dara. Waaw, liggéey bi ubbil naa leen ko à 1000%. Fépp fu may jouer bu leen laaj dara, ñëw leen rek def seen liggéey. Yéen la ubbil naa leen samay porte, heure bi ngeen soxlaa rek ñu ngi seen ginnaaw, parce que yëg ngeen ma, bëgg ngeen ma, fonk ngeen ma. Ndax bu leen sañoon ngeen ni du ngeen seexee seexloo dara, parce que kenn xamu ko. Mais yéen a ngi ñëw def liggéey bi nice sànq, malgré yéen a fi jiitu ma nekk en retard, muñal ngeen ma ko, ñoo def affaire bu nice. Kon dama leen sant leen gërëm saa su nekk, di la sant bu baax a baax. C'était Eva, yàlla nga am jëkkër Eva Sall. Waaw.
Amin amin. Waaye nag kontaan bu baax a baax ci ki nga xamante ne tey jii moom lañ seet si woon muy Cheikh Lo ci seen émission Fësal sa talent. Première li nga xamante ni mooy émission bi mooy première émission bi ñu seet si ki nga xamante ni mooy Cheikh Lo. Macha allah, mu mën lool li muy def, ndax nag tubaarkàlla nee na moom du woy woyu jàmbur, ndax nag woyu jàmbur boo koy woy di nga ci sonn lool. Waaye nag kontaan nañ bu baax a baax a baax ñëwoon fii fekk si la, di la jaajëfal bu baax a baax. Waa Siga Vision tamit daal di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Émission bi nag nee naa la tubaarkàlla macha allah saa su nekk nii lay demee, ngeen ciy ànd ak Sista Eva Saliou, l'enfant chéri de Mbala Sekna. Saa su ne rek ñu leen di jox lépp loo xamante ni moom ngeen bëgg. Waaye nag da ngeen ñuy xaar beneen semaine, tous les 2 semaines ngeen ñuy xaar ci beneen koñ ak keneen koo xamante ni rek tubaarkàlla macha allah mooy jeune muy fecckat. Ah, dañoo ubbil ñëpp suñuy porte, fecckat yi ñi nga xamante ni dañuy def lépp loo xamante ni rek dafa nekk ci milieu showbiz bi. Kon nag xaar leen ñu fépp fu ngeen mënti nekk rek dinañ leen fa fekk. Waaye nag laataa ñuy dem dañuy bàyyi Cheikh Lo mu daal ñuy bay beneen morceau bi nga xamante ni tubaarkàlla macha allah ma ni ko xale TikTok yi moom la ñuy xaar ndax dañ koy TikTok. Waaw kay.
Ca gars yi ñu dem My Love.
Di ko may waa Géejawaay. My love, waaw. My only sama siri baay, bëgg naa la lool Xadi Mbaay.
Jacob le maestro. Sama série boppam si boppam sama série. Sama mari ay reetaan danu may sori lool, ay jooy danu may gën a si. Amore mi amore, jërë demba, jërë demba. Barki Serigne Bamba tey ma yëngal Géejawaay. Ana waa Kara Pit Cargo, am naa fa Babacar borom Istanbul, am naa fa Jacob ak fii Saliwo, am naa fa Dina, am naa fa Grand Habib, am naa fa Tyson, am naa fa Merkan na si mbaay, na si mbaay ñu dem.
Ñas Kumba Abdallah. Ama ama gaydil sirina bo bayu farimata kooku bëggul ku dul maam borom Tuuba taaliba borom ndaam ama gaydel gaydel UBB UBB. Youssou Ndour moo mën a way Youssou Ndour te sax àdduna kenn du ko daajal ku dul umpale dañu lay ragal aw nit ku ne am lu lay desal ngir bu ëllëgee mu mën laa musal lu ne nga nekk ca lu ne nga dugg ca bëgg naa Dakar. Ku la nobee ni ma Sista Eva ku la bëggee ni ma ana fan nga koy jëlee ci Taliba Baay Faal ne ko dem naa, ne ko dem naa, ne ko dem naa, ne ko dem naa, dem naa. Sama yaay jeewa su demee Géejawaay am na seexloo tey ma dem ba marsa saamo am naa fa Lamin Caam, Lamin Caam ay Lamin Caam ak bëgg Sëriñ Medun Sey borom tawfeex Lamin Caam gaynde la Caam Babel Demba Caam borom ne waas UBB UBB. My lover, my only amore, jege ma my lover, my only amore, jege ma. My lover, my only amore, jege ma. Oh my God.
Yaa ngeen jëf waay.
Cheikh yow yàlla ni.
Allo.